Sànq bi Khalifa Sall boros nga ko bi mu jëlee position di soutenir, di tàccu Karim Wade te koy ñaax ci combat bi muy mënee ca la bàyyi Karim doon prôné, te mooy njabootu libéral gi, retrouvaille bi nga xam ne tey mën na fee maam bëgg nañ continuer pendant 50 ans lu bokk ci moom wala lu tax ci moom muy gouverner. Léegi est-ce que tey APR gi nga xam ne amul ndëgër laay, jàpp nañ ni sax est-ce que seen candidat dina génn premier tour? PDS seen candidat wóorul, bokkul ba tax ñu songu xeex. Khalifa, est-ce que nekkul day séddu ne moom kat mën naa bokk ci ñiy génn, su boobaa mu ut ndëgër laay pour alliance boo xam ni?
Khalifa di bu géntul xam nañ du génn. Te gis nga Khalifa sax nag bu sàgganee tuuti, Sénégalais yi daañu ko laaj lu ko dal. Xam nga moom ndeysaan kanam gu lewet gi ni mu ndeysaanoo, moo tax ñu bari jox ko cër. Sëriñ Moustapha junj na ko ci gàmmu gi ni ko Khalifa namm naa la lool, dama laa gëj a gis. Loolu wax la. Ci biir coalition bi nga xamante ni bii ñoom ñëpp ko bokkoon. Te muy ànd boo xam ne képp kuy gor mën nga cee bokk. Xaw ma dégg na liñ ko lépp wala dégg ko. Khalifa gaañe noonu ak waa Yewwi Askan Wi. Foo musaan gis Ousmane Sonko gis Khalifa ci wetam. Khalifa gaañe noonu ak Macky Sall. Dem accolade ak moom ca ngoon ga ñu génne communiqué di miim au nom de la coalition Yewwi Askan Wi, muy communiqué bu ma gëmul nag sax. Ñu toog ba yàgg Khalifa seetaan Barth di sànnante ay xeer ak Ousmane Sonko. Ñu toog ba yàgg Barth booyami ni génn nañu Yewwi Askan Wi. Ba yàgg ñu mënuñoo génne Yewwi Askan Wi. Ba yàgg Barth moomee di soutenir Karim Wade. Waaw ka léegi dañ naan Barth yow ba kii.
Khalifa.
Karim, ah non, l'autre Khalifa. Yow ban couleur nga am? Moom dafay suicider wu politiquement te rendre ci compte. Parce que fi mu nekk nii benn Sénégalais mën la wax couleur Khalifa Sall. Khalifa kan nga àndal yow? Loolu mooy question bi. Li va kan la àndal ci élection yi? Kan à part boppam quoi. C'est-à-dire si toutefois ñu ni mën nañu wax ne Amadou Ba wóoluwuñu ko parce que diggante ma Sonko xajamul. Président Macky Sall dafay bëgg a desaat. Bougane Gueye Dany nangamaat, ku nekk am na lu ñu la bëgg a askanale. Mais moom bu ñu koy askanale, lu ñu koy askanale?
Yéeme na.
Khalifa amul démarche bu palpable boo mën a téye. Loolu baaxul ci politique. Mooy li dal waa PDS. PDS dañoo dem ba palpable tuñu ci Sénégal, foo leen làmb doo leen daj. Seeni ay leader di nekk ay candidats ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Seeni ay maire di ñaan Ousmane Sonko ni ko boo wàccul sama commune du ma gagné. Ñoom tey la ñu mën a seetaan Ousmane Sonko ci kaso bi ak def ay pexe yoo xamante ni bii Diomaye daf leen jekku pour ñu dàq élection yooyu. Waaye ci élection locale yi ba Karim Wade di lewaayu pour ñu bàyyi leen ak ay parrainage wala ñu jiital leen ci foo xam ni xam nañu ni amuñu fa tus, ak bi seen maire yi taxaw ci yoon yi di dogale Ousmane Sonko. Ak bi ñu naan Ousmane Sonko yaa tax gañewuma mairie bu Saint-Louis parce que yaa fi wàccul. Ak maire bi taxaw ni ko même bu sa baat deewee di nga wax bu soobee Yàlla mbaa nga génn sa Sénégalais yi gis la, sinon du ma gagné.
Maa la ko wax.
Kooku maire PDS la woon. Waaw Baye Moussa, yooyu yépp nag tey mën nañ koo gas suul, mais diggante bi dañoo fàtte nañ, dañoo foog ni ñun fàtte nañu ko. Xam nga ñoom li leen nax ñoom politiciens yi dañoo foog ni ñun ay naxa naxa lañu. Ñoo foog ni ñun ay ngàkk lañu ba ñoom lu ñu def démb ñun tey dañu koy fàtte. Mais fàtte wuñu ko. Khalifa moom mu ngi dund li waa PDS di dund, palpable tul, maanaam mënoo xamu foo koy làmb ba daj ko. Te boo ko làmbul ba daj ko mu ngi dee politiquement, mu ngi suulu politiquement. Te kat loolu gis nga wax naa la sànq ni la PDS tas na. APR mu te APR moo nar a gën a metti lew tasin PDS. Khalifa itam day dee. Kuy numéro 2 Khalifa? Wax leen ma poids Barth ci politique Sénégal. Maa jëkk a taxaw seen TV mën leen Barth mënut a nekk président. Booyam bi yor communication yónnee ma message saaga ma, daf maa woo sax mu saaga ma, ma saaga ko coupé ko. Ñuy wërante Ndakaaru te boobu ñu ngi ci digg campagne bi. Ma ne bii mooy sànni tàcc Barth parce que mën na nekk président. Barth basam Mermoz la yam. Si on parle politiquement la ñuy wax, ah waxuñu ay parparlo wala féete. Mais Barth basam Mermoz la yam. Mos ngaa gis Barth dem Thiès?
Même pas.
Mos ngaa gis Barth def tournée nationale? Mos nga koo dégg Kaolack? Ziguinchor nag.
Même pas.
Xanaa Anta Babacar Ngom bëgg démb sax dem na Ziguinchor campagne dox bay bëgg a dee. Bougane Gueye Dany dox na bay bëgg a dee. Tey boo nekkee lieutenant bu Khalifa Sall tey waroon na moom fu mu demul yaa fay dem. Barth xamul fu dul Dakar. Dakar daa gagné élection. Surtout boo fi ëppul doole nag. Tey waroon nañoo tëggaat élection yi, Barth dem ci élection yi sans coalition Yewwi Askan Wi nga xool.
Bu boobaa lay xam nan la toll Dakar. Xoolal, am na parti yoo xam ni élection yii moo leen fi bàyyi. Gas nañu seen bàmmeel, dañu leen di suul. Suulu googu nag la ñu bañ. Moo tax ñuy def pexem lànk bañ a dee. Waaye bi laay dégg ngeen environnement bi, atmosphère bi moo leen rey. C'est-à-dire que ñoom dañu compatible tul ak espace politique, monde politique bi. Ñoom seen doxalin dafa compatible tul ak monde politique bi. Bëgg ak bañ dañuy dee. Du PS ngi nii, aw tur dong la dese.
Kese.
Nu mu dese?
Kese.
Yax kese la dese, tus desatul PS. Ñoom fa lañu jëm, te boo sàgganee PS gën leen aw demin.
Yéeme na.
Maa la wax loolu.